Sawara. Ab saaba ñëw na ci moom ne ko: yaa rasulallah, li may ragal lépp, lan nga ma ci gën a ragalal? Axwafu ma axaaf. Fa masaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi lisaanihi, bi lisaani nafsihi, wa qaal haza. Mu ne ko: yaa rasulullah, lépp li may ragal, wan ma lan laa ci gën a ragal. Yonent sallallahu alayhi wa sallam téye làmmiñam ne ko: téyel ma kii, kii laa la gën a ragalal, te moo ëpp lu muy dugal nit sawara. Mu dal di wax alayhi salaatu wasalaam ne: inna al abda la yatakallamu bil kalimati maa yatabayyanu fiha yazillu biha fi nnaari abada ma bayna al mashriqi wal maghrib. Nee ne doom aadama bi dina wax benn baat, du seetlu sax, du ka leerlu, day ñëw rek di riirandoo comme ñépp, di waxandoog nit ñi. Te sama boroom nee ne: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ku génn ak toppa bay indi xiilaa ki xaalaa ki nettali, bu la ko indilee yow na nga leerlu. Mu ne ngay ñëw rek nga gis nit koo xamee ne day ñëw rek dal di wax, du seetlu sax la muy wax, laa yatabayyanu fiha, du ka leerlu. Aha, nee ne dekete kàddu googu moo koy nërmeel, moo koy tarxisloo ci biir sawara. Sawara xóot na xóotaay boo xam ne moo gën a dugg, xóotaay ba moo gën a gudd diggante penku ak sawu. Wala penku ak sawu, distance bi ñaata la, kenn xamu ko. Nee ne xóotaay booba nag, benn baat boo xam ne ñëw na nga wax ka te defoo ndànk leerlu ko, ah lay Momadou, nee ne baat boobu dina la nërmeel, dugal la ci biir sawara, xóotaay boo xamee ne moo gën a xóot, gën a sori diggante penku ak saw. Mu neeti sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah laa yulqi laha baala yarfauhu llahu biha ala darajat, wa inna al abda la yatakallamu bil kalimati min saxatillahi yahwi biha fi naari jahannam. Dégg nga, ah, nee ne yahwi biha fi naari jahannam 70 xarifan. Nee ne jaam bi de dina wax benn wax boo xam ne du ko seetlu, te wax ja ngërëmal Yàllaa nga ca. Benn baat la wax te ndekete ngërëmal Yàllaa nga ca biir. Nee na ci loolu la ko Yàlla di yëkkee ay daraja ba dugal ko ci àjjana. Mu ne jaam bi itam dina wax kàddu goo xamee ne du ka bàyyi xel, ndekete kàddu googu meram Yàllaa ngi laxasu si ginnaaw, merloo na suñu boroom, ne kàddu googu moo koy nërmeel ca biir sawara. Nee na ñaata? Mu ne 70 xarifan, ci gàttal mooy 70 ans. Waaw, kon làmmiñ lu garaaw la, te ñun jàppew ñu ko muy dara. Ndax Muaz dafa wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bu gudda: wa inna la muaxazuuna bima natakallam ya rasulallah. Qaala: thakilatka ummuka ya Muaz, wa hal aw fa hal yakubbu nnaasa ala wujuhihim fi nnaari illa xasaidu alsinatihim, wa fi riwaaya ala manaxirihim. Mu ne ah, ci hadis bu gudda, Muaz ne ko: yow rasulullahi, ginnaaw ba mu ne Muaz nga téye sa làmmiñ, ndax li ëmb li ma wax lépp moo di làmmiñ bii, nanga ko téye. Muaz ne ka: yaa rasulallah, ndax ñun li ñuy wax Yàlla daf ñu koy jàppe? Mu ne ko: sakilat ko ummuk. Arab bu ko waxee mooy seen ay ñàkk na la rek ci gàttal, waaye waxin la bu gisee lu yéemu. Mu nekk: xanaa xamoo ne lii këpp nit ñi ci seen xar kanam ya ñu daanu ci biir sawara doonul lu dul seen góobiti làmmiñ? Bari na tey ku nekk sawara, saw làmmiñ moo la fa dugal. Te gis nga tey nit ñi ni ñu ñemee wax, wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Dégg ngeen sa suuratu Nuur, lii ñuy jox kalante ci ay kàddu, ku mu neex lu la neex wax, Yàlla nee ne ngeen jàppaka lu woyof, te loolu kat ci Yàlla nee ne lu màgg la. Moo tax ngay gis ne maa yatabayyanu fiha, jàppew ko dara, laa yara biha ba'san, gisu sa lu aay. Aha, nee ne maa yulqi laha baalan, du ko bàyyi xel. Ah, loolu lépp nag moom la sama borom ba wax sa suuratu Nuur, ba suñu ndey jullit ñi Aïcha radiyallahu anha ba ñu ko tuumaalee tuuma ja: istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum maa laysa lakum bihi ilm wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Waaw, ngeen di jox xalante ay wax yu yàqa der, di tilimal ab jullit, rawatina ndey jullit ñi ak képp ku ñëw ginnaawam ñu di tilimal sab der. Nee na ngeen defe ne loolu lu woyof la, te Yàlla nee ne lu màgg la ca man, ndax dégg nga day dugal nit sawara.
Day dugal nit sawar. Kon li xew léegi ñu di ko gis ci ay réseaux sociaux wala xaw ma, ñépp nga fa. Lu dul ku Yàlla dimbali nga mën a dànkaafu sa bopp bañ faa dugg. Yàqante bi gis ngeen ko, yàqa der, wax ci nit di jëw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee jëw mooy lan, mooy nga tudd ci sa mbokkam jullit loo xam ne bëggu ko, lu mu sib la. Mun ko yaa rasulallahi, li may wax bu nekkee ci moom nag, bu dee dëgg la, mun ko loolu mooy jëw. Mun ko bu dee du dëgg, mun ko sosal nga ko. Gis nga mënoo am foo jaar. Kon bul wax ci nit ki. Bu fekkee li ngay wax ci moom dëgg la, mu ngi ci moom, mu ne yaa ngi koy jëw, te xam ngeen bàkkaarab jëw mooy lan. Bu dee du dëgg, mu ne yaa ngi koy sosal, te xam ngeen bàkkaarab sos mooy lan. Kon mbokki jullit ñi, li xew tey ñu di ko gis, nit ñi di ko joxkalante saa su ne ci ay TikTok ak ay yu kenn xamul, nga gis ñu indi turu nit, indi photoom, di wax ci moom maara day taali. Te sama boroom day bañ loolu ak li ñu tudde partagé. Ku ci jot xibaar dal di partagé, ak loolu ñu tudde ne dañuy kaa, xaw ma kaa, waaw dañuy kaa. Am na ñoo xam ne dañuy xëy di kaa suba ba ngoon la ñu wax. Xoolal boobu bàkkaar. Sama boroom dafa ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci lépp loo xam ne mbaax la, mbaa muy jur mbaax ak ragal Yàlla, te bu leen dimbalante ci lépp loo xam ne bàkkaara nga ci ak nooneel. Suñu boroom waxaat ne inna alladina yuhibbuna an tashia alfahisatu fi alladina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira. Ñi nga xam ne seen itte yépp mooy jot ay xibaar yoo xam ne day yàq der, ci ñaawteef la aju ak ci caay-caay, ñuy xawwi sutura, di ko gaaw di ko siiwal, di ko partagé. Mu ne ñooñu de duma leen xaare sax àllaaxira, duubal mbugal laa leen di mbugal, dama leen di mbugal fii ci àddina, mbugal leen àllaaxira. Ñaari mbugal, dinaa leen mbugal àddina, dinaa leen mbugal àllaaxira. Gaa ñi kon noppi war na wala warul? War na wala de? Sanga bu tedd ba alayhi salaatu wassalaam dafa waxaat ne ayyuma rajulin ashaa ala muslimin bi kalimatin huwa minha bari yusiinuhu biha fi dunya kaana xaqan ala Allahi an yuzibahu yawma alqiyamati fi nnaar, an yuzibahu yawma alqiyamati fi nnaar xatta yatiya bi nafazi ma qaal. Déglu leen, mu ne képp koo xam ne waxal nga sa mbokkam jullit kaddu goo xam ne moom set na ci, jubluwoo si rek lu dul gàkkal ko, ëyibal ko, yàqab deram fii ci àddina, mu ne yey na ci suñu boroom subhaanahu wa taala, dara waru ko moom Yàlla lu dul lu mu war su boppam. Nee ne war na ci suñu boroom te moo koy warul ci boppam moom Yàlla, ëllëg yawmal qiyaama mu téye nit kooku seeyal ko ci biir sawara ba kere muy indi preuve wala lan moo ko mën a génne ci loolu, te du ko man parce que àddina jéena manoo faa delluwaat di indi dara. Kon mbokki jullit ñi, lii lan moo ko fi jar? Yàqante bi fii, bul commentaire, bul ne dama fay dugg di commentaire, loolu mooy allisaanu saani, deuxième làmmiñ mooy mbind. Bul ci wax xibaar bu baaxul, bu ci dugga, bu ko seetaan benn yoon, ndax boo ko seetaanee mën nga caa fitnawu. Benn nga dugg sa di jéem a wax ba dugal sa bopp. La war mooy la sama borom ba wax ci ay nitam rek, wa ida marru bil laghwi marru kiraama. Lépp luy ay mbóosóor ak i caaxaan, mu ne mën sëmëg nit bu ko rombee, moo xam fu mu mën a doon, day romba demu yoonam, ànd ak tedd nga am dem. Dégg nga boobu, yow natta ko ci sa bopp, nattal loolu ci sa bopp, ndax yow ci ñooñu nga wala déet. Waaye réseaux sociaux yi boo fa duggee, léeg-léeg nga romba dara dal di taxaw, ndekete foofa sa musiba foofa la ne. Boo gisee dëppoowul ak li Yàlla bëgg, jàllal dem saw yoon, may laaj sax loo fay ut bay jàll di dem. Kon lay Momadou, nañu dànkaafu sunu bopp, Moom sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ba tey ne man qaala fii muslimin maa laysa fiihi, maa laysa fiihi, mu ne xubisa, xubisa fi nnaari, xubisa fii radxatil xabaal, xubisa fii radxatil xabaal xatta yatiya bil maxraji mimma qaala. Day dëggal fële rek. Nee na képp koo xam ne yaa ngi wax ci sa mbokkam jullit lu newul ci moom, yéen a ngi dégg, lu nekkul ci moom, nee na Yàlla dina la tëj, rënk la ci biir sawara. Am na lu ñuy wax radxatul xabaal, waxoon nañ ko fii ci naankati sàngara yi. Gis nga ñiy lakk ci biir sawara dafa am seenu yaram, moom lañ tuddee osaara, luy sotteeku ci seenu yaram ci xeeti dëtt ak xeeti deret ju bon. Mu ne foofu la la Yàllay tëj, muy dugg ci yow, di jaar ci sa gémmiñ, di jaar fu ne ci yow, nga di ko wanaasu booleek sawara walay lakk. Lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Loolu lan la? Da nga wax ci sa mbokkam jullit lu amul. Même boo waxee ci moom lu am te day yàq deram, Yàlla dina la mbugal subhanahu wa taala. Kon dégg nga fële itam ci alquran ja, maa salakakum fii saxar, qaalu lam naku min al musallin wa lam naku nutimul miskin. Dégg nga, wa kunna naxuudu ma al xaaidin. Saqar, yéen lu leen dugal ci sawara saqar? Te xam ngeen Yàlla lim ci wax, laa tubqi wala tazar, lawaaxatun lil bashar. Sawara yi gën a dangereux bokk na ci saqar googu. Saqar waxuma nga di ko dugga de, waaye am na distance boo xamee ne sori na lool. Boo jógee jëm sa bala ngaa egsi, sab der day ñoreeku, sa yaram xonq cur te duggagoo ci, ndax xeetu tàngoor gi mu am. Lu leen dugal ci sarax saqar? Ñu ne daawuñu julli, bokkuñu woon ci ñuy julli, daawuñu lele miskin, waaye kunna naxuudu maal xaayidiin, dañ doon kaa ànd ak ñiy kaa, lu ñëw rek riir ñu ànd si xuusaale di ca wax. Mooy kaa gi ngeen tudd tey ji, lu ñëw yóbbaale la nga di ca wax. Du noonu. Langage boobu dama ko fi tudd ndax mooy langage bu jamono, waaye du suñuy waxin pour mbir mi gën a neex a dégg daal, pour ku fi jógee te dootoo kaa. Waaw, kaakat yi sawara woowu dégg nga, saxar moomu duggagoo fa, sab der ñoreeku na. Kon boo fa duggee nu muy mel? Ña dul julleeg ña dul lele miskin ak ñii xuus di kaa, ñooñu ñépp foofu lañ jëm. Kon laay Momadou nan ka moytu. Ba noppi nag am na lu lay xaar lu gën a garaaw, mooy lii sanga bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee ne man daa ila huda, man daa ila huda fa lahu min al ajri misla ujuri man tabiahu laa yanqusu min ujurihim shay'a, wa man daa ila dalala fa alayhi min al ismi misla asaami man tabiahu laa yanqusu min asaamihim shay'a. Lu garaaw a ngoog, lu dangereux la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax foofu, muy hadis bu wér. Nee ne xam nga ñu bari dañ leen di yóbbaale ci wax ci. Gis nga boo fi waxee benn wax bu jaaduwul wala bu jaadu, bu ci ne am na ñu la say toppa, am na ñoo say yóbbaale. Mu ne képp koo xam ne woote nga jëm nit ñi si ak njub, mu ne koo ca mën a yóbbaale mu toppala ca, Yàlla dina la fay yool bi yow ba mu mat sëkk, ba noppi seenab lim, seenab yool ñoom ñépp nu mu toll Yàlla dina la ko dollee te du tere na yool ñoom dara. Gis nga lu baax ni mu baaxee, gis ngeen lu baax ni mu baaxee, wax lu baax, def lu baax, boo ko fi saxalee nit ñi di la sa toppandoo te muy dëgg ci ñoom, ñu toppa ca, nee ne kooku Yàlla dina ko fay yool bi ba mu mat sëkk. Waaye nag nombre bi ko topp yépp ci ay doom aadama mu topp toppaka di ko sa toppandoo, mu ne ñooñu ñépp seen ab yool bu tol noonu Yàlla dina la ko dollee te du wàññi seen ab yool dara. Léegi nag nañ dem ci sa sofaan ba nag, mooy li xew nii. Da ngay génn wax benn wax boo xam ne day réeral nit ñi, day sànk nit ñi, day gëlëmloo nit ñi, ñuy wax ay bàkkaar di la ca toppandoo, nga yóbbaale ca ñu baree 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 bare. Diwu dafa violé, diwu dafa nee ne bàkkaar ba Yàlla dal koy bindal ba mu mat sëkk sëkk sëkk.
Nee na ak bàkkaar yi ña la ca topp ñépp, bu leen yeboo mat million, bu boobaa say bàkkaar dina mat million. Ah, loolu raglu na wala ragluwul? Gis nga tey ji di nga fi wax benn wax, nit ñi di ko wax fii ba déwén, xaw ma ay commentaire laam, ay vues laam, nga siy gis ñaata ñu bari nga yóbbaale leen ci wax ji ñuy wax. Yàlla dina xam nombre bi ñaata la. Bu dee 1000 lañu, Yàlla dina la fay bàkkaar bi ba mu mat sëkk, jël 1000 bàkkaar dollee la ka, te du wàññi ñoom ci seeni bàkkaar dara. Kon partagé yi ngeen di def, mu ngoogu, jotal vidéo nga partagé, xool képp koo xam ne yóbbaale nga ko ci loolu, seenam nombre nu mu mën a toll ci àddina, wallahi suñu boroom dina la jox lu toll noonu, te du wàññi si seen bàkkaar ñoom dara, te du wàññi yow sa bàkkaar dara. Lu ko fi jar partagé yooyu foofu lu bari foofu lay jaar. Ngay jot ab vidéo bu baaxul wala lu ñuy wax téléphone bu sen na xaw ma, dal di koy partagé, muy wax joo xam ne dañ ci war a teg tànk, nga partagé ko yóbbaale sa ñu bari ñu koy wax. Mu ne bàkkaar bi di nga ko am ba mu mat sëkk ak nombre am ñi ko wax ñëpp. Man la bu ñu matoon million, di nga am million bàkkaar. Te gis nga bàkkaar yooyu benn bu su nekk kabira la minal kabair. Kabair zunub benn bi rek doy na, ndax boobu moom ku ne xam na ne dara mënula ci génn lu dul tuub gu wér. Léegi boo ci amee 1000 bàkkaar nag, am na ñoo xam ne ba ñu waxee wax ja ba léegi mat na 10 at, ba léegi nit ñaa ngi koy wax. Ah, boo ci bëggee xam dara, Yàlla dafa tànn ab yonentaam bu ñu wax Aadam, bind ko ci loxol boppam, mu jur njaboot, seytaane jaar fa jaxase leen. Dégg ngeen kaaw Xaabil ak Haabil, mu rey morooma. Lan la sanga bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Doomi yonent la, te booba kaw suuf si ab yéefar amu fi, ñëpp ay jullit lañ. Laa tuqtalu nafsun zulman illa kaana libni aadama al awwal kiflun min damiha li annahu awwalu man sanna al qatl. Yonent ne addina ba mu tàmbalee ba tey, ba doomi aadama ja reyee ba tey, mu ne ba addina di tukki, képp kuñ fi tooñ rey la, képp kuñ fi masa tooñ rey la, bàkkaar ba nga ca am lu tol noona dinañ ko yónnee doomi aadama ji fi jëkk a rey. Xoolal aadama ba muy dund ak tey ñaata la ci ay at, Yàlla rek a kama, Yàlla rek moo ko xam. Doomam jooju, xoolal musiba mi ka dal, te ba léegi nit ñaa ngi rey ci ak tooñ. Ñaati millions yi doom aadama ñoo fi tooñ nit rey leen. Yonen ne ku ñu fi rey tooñ, ku ñu fi tooñ rey la, moom dina si jël paaram. Yéen it, ñun itam, ñun du ma ne yéen, ñun ku fi wax wax bu ñaaw teg ka ci dërëb nit, képp ku ko wax ba yawmal qiyaam ak nu seen nombre mën a toll, dinañ la fay bàkkaar boobu, fayaale la nombre am ñooñu nu mu toll. Li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awzaari allazina yudillunahum bi xayri ilm. Yàlla ne dama bëgg ñu gàddu seeni bàkkaar ba mu mat sëkk, gàdduwaale bàkkaar ñu ñu yóbbaale ci lu dul xam-xam. Tey nag ku yobu partage yooyu nga bàyyi ko, bul partagé sax lu baax, parce que bu yàggee nga partagé lu bon. Ku ne xam nga li nga war a def. Man de d'accorduma si, bul dugg ci yooyu, ndax dina ku dugg si yéene bu rafet mu joo lu dul xuloo ko xeex ak ay saagante ci biir ay réseaux sociaux, foog nga bay mujje. Ndax gis nañ ñoo xam ne dañ taxawoon ne dañuy jàngale diine, léegi ay saagakat lañu, di saaga mag ñu baax ñi. Loolu man lan moo gën a rëy loolu? Xoolal ni leen seytaane na xay. Moo tax man la bu fa déem a dugal lu baax foofu kay sori fa rek, ndax boo ko commencé rek, boo moytuwul si tontunte ngay mujje, si xastente, si saagante. Loolu mooy mujje doon sa jikko. Bokki jullit yi, lii ma wax rek lu na li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awzaari allazina yudillunahum bi xayri ilm. Gàddu seyos, gàdduwaale lu toll ni ñële, te loolu du wàññi seen bàkkaar ñoom dara. Képp ku ci wax da nga ciy am bàkkaar. Yow miy partagé nag, seetal ñaata nga ko partagé, waatal ci Yàlla ne am nga bàkkaar bu toll noonu, te xamagoo nag di nga dem ba dem àllaaxira, bàkkaar ba di la fekk foofu. Fekk nit ñaa ngi koy wax. Fii ci Sénégal am na ñoo xam ne dañ naan ñii dañ leen di tooñ. Waa ki ko jëkk a tooñ nag, te boo moytul mu nga àllaaxira yàgg na. Léegi ba léegi ñi ñaa ngi leen di daw di leen tooñ ci lu dul dëgg. Kooka bàkkaar yaa ngi koy fekk ji foofa ba tey. Dem àllaaxira nag ay bàkkaar di la fa fekk, am na lu ko gën, am na lu ko gën.
Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba ka saaba ba laajee: "Yaa rasulallahi, man najaa, man najaa?" Qaala: "Amsik alayka lisaanak wal yasauka baytuk wabki ala xatiatik." Yow yonentab Yàlla, nu nit di def ba mucc? Mun ko téyel sa làmmiñ. Ci beneen riwaaye: "Amlik alayka lisaanak", moomal saw làmmiñ wi. Te nag sëb néeg lu mu xat-xat na yaatu ci yow. Bi maanaa gàttal tànk. Dégg nga waxoon na ko fii, gàttal tànk. Waaw, gàttal tànk, gàttal làmmiñ. Te nag am nga lu la doy. Xam nga ñiy kaa am nañ lu leen doy. Mu ne: "Wabki ala xatiatik." Yow xam nga sa boppa, lii ngay génn di kaa si ñii, yow yaa ngi toog ci kaw lu ko gën a garaaw. Xam nga ka. Mu ne na nga jooy ci loolu, am nga lu la doy. Gàttal làmmiñ, gàttal tànka, te jooy say bàkkaar. Mu ne boo bëggee mucc, defal noonu. Man samata najaa, ku noppi dina mucc. Léeg-léeg nag nit ki ay julleem yu bari nax ka, ay kooram yu bareek, ay saraxam yu bareek, alxuraan jaag yooyu, mu natta boppam ba defe ne ñii nga xam ne defuñu loolu, moom moo leen gën, féete leen kaw. Li ñuy wax al ujbu, ru'yatul fadli alal xayr. Aaw, maanaam naw sa bopp, gis ne yaa gën ñëpp. Bu ko defee nag nga boyal saw làmmiñ ca ña sa des. Ah, ñu ngi koy gis toujours. Loolu xutba lëmmal la laaj. Sallallahu alayhi wa sallam, si Abi Hurayra dafa wax ne: jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala: ya rasulallah, inna fulana yuzkaru min kasrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha, gayra annaha tu'zi jiiraanaha bilisaaniha. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: hiya fi nnaar. Abu Hurayra dafa ne fam wenn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk diwu de, soxna si diw moom de dañ koy tuddal julli gu bari, day julli lu bari lool ba ñëpp di ko wax, day oor lool lu bari ba ñëpp di ko wax, day saraxe lool ba ñëpp di ko wax. Waaye nag ay dëkkandoom muccuñ ci làmmiñ, da leen di lor ci làmmiñam. Gis nga lan la sa yonente bi salla bu doon ci ñun, ñu raamal ko ni wàllu yu tàllal koy loxo pour mu ñaanal ñu. Xam nga lu yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam? Qaala hiya fi loolu. Ah, day julli lu bari, day oor lu bari, day saraxe lu bari, waaye day lor ay dëkkandoom. Dëkkandoo nga moo gën a yaatu ki nga jëllool kër. Dëkk bi yëpp ay dëkkandoo lañ. Da leen di lor ciw làmmañam, lu ne la leen di yàkka. Booleeg julleem yu bare, kooram yu bare, yonent bi ne du ko jariñ, mu nga jëm sawara. Di ngeen xam tuuti lu tax du ko jariñ. Mu ne ka ca des: wa inna fulaana yuzkaru min qillati siyaamiha wa sadaqatiha wa salaatiha, gayra annaha la tu'zi jiiraanaha wa tatasaddaqu bil aswaari min al aqit. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: hiya fil janna. Ah, ñu nekk diw tamit day wax dëgg Yàlla, moom ay julleem bariwul. Ah, julli yu bariwul nag, bul yaakaar ne julli farata tax ñuy wax. Julli farata bu bariwul musiba la ci boroom. Est-ce que du doon ab yéefar sax ci làmmeñu boroom xam-xam yi? Maanaam bu ñu nee julleem dafa bari, mooy day boole farata ak naafila. Kooram dafa bari, day boole farata ak naafila. Saraxam dafa bari, day boole farata ak naafila. Waaye bu ñuy julleem dafa néew, mooy ne dafa yam rek ci farata yi. Moom bu pare na, bu jullee farata pare na ca, bu ooree koor gu mag gi muy Ramadan pare na ca. Waaw, nee na itam, waaye moom itam day saraxe, dinay saraxe li nga xamee ne moo di ay dogit ci li ñu naan aqit. Aqit soow la mu ñu wayal ba mu mel ni xeer, nga xam ne mën nga koo damma. Boo demee ci réewi naar yi di nga ko gis. Nee na loola da koy saraxe, waaye nag ku téew làmmiñam la ci ay dëkkandoom. Ku néew julli la, ku néew koor la, ku néew saraxe la. Lu dul ne day saraxe ay morsoy soow bu wow bi nga xam ne fromage la ci ñoom, dañ koy damma di ko yëy. Mu ne kooka de àjjana la jëm. Xoolal ki bari le, xoolal ki bari le ak jaamu Yàlla, mu nga dugg sawara. Ki néewle ak jaamu Yàlla, mu nga jëm àjjana. Kon mbir mi nekkul foofu, bu kenn naagu ci sa bopp. Sallallahu alayhi wa sallam nag, lii indi loolu ci nga koy comprendre, ñu gaaw jeexal. Dafa wax ne: atadruuna manil muflis? Qaalu: al muflis fiina man la dirhama lahu la mata. Qaala: inna al muflisa min ummati man ya'ti yawma alqiyama bi salaatin wa siyaamin wa zaka, ya'ti wa qad shatama haza wa qazafa haza Wa akala maala haza wa safaka dama haza wa daraba haza fa yuqda haza min xasanaatih wa haza min xasanaatih, fa in faniyat xasanaatuh aha uxisat min xataayahum fa turixat alayhi summa turixa fi nnaar. Ah, di nga comprendre kon lan moo tax këli bari jaamu Yàlla dugg sawara. Fi nga koy xamee mu ne ndax xam ngeen ku ñu sisir, ku perte, ku fayit yawmal qiyaam? Ndax da leen ne ndax xam ngeen ku fayit? Ñun ka ah ci ñun de ku fayit mooy ki nga xam ne dafay yàqule, ki nga xam ne amul dërëm ba noppi amul yóbbal. Mu ne déedéet, ki ñàkk dëgg, ki perte dëgg ci sama xeet mooy ki ñëw yawmal xiyaam indi fa julli yu baree baree bare, indi fa koor gu baree baree bare, indi fa itam sarax su bari ak asaka yu bari, ab yool maanaam. Waaye nag mu ne xas na kii ci làmmiñam, tax yàq na derab kii ci làmmiñam, jël na alali kii, tuur na dereti kii, dóor na kii. Mu ne ku ci nekk ñuy jël ci aw yiwam di ko jox ñi nga xamee ne ñoom la doon def loolu. Ba nga xamee ne aw yiwam jeex na, bu aw yiwam jeexee te ak xëya des, ñuy jël ci bàkkaari ñooñu di ko ko sànni, bu ñu paree sànni ko moom ci sawara. Loolu moom la waxaat fii, mooy tule na sonn ak wuy sonn yi, ëllëg ngeen ñàkk ak wuy ñàkk yi. Bokki jullit ñi, nanu dànkaafu sunuy làmmiñ te jéem wax lu baax, def lu baax, comme ni ko sama borom ba diglee: qul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan inna sheytaana yanzagu baynahum. Mu waxeet ne wa hudu ila tayibi min al qawl wa hudu ila siraati alhamid. Waaye nag ku waay wax, Yàlla daf koy bind, malaaka yaa ngi koy bind. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wax na ko fii: wa kaatiba al amali wal qawli laa yatrukaani shaazatan wala faza, laa yaxfalaani wala yatrukaani shaazatan wala faza. Ñaar ñii bind waxi jëf, waxi jullit bi ak ay jëfam, du ñu tàyyi, du ñu bàyyi lu néew, du ñu bàyyi lu gën a néew, moo xam jëf la, moo xam wax la. Kon nañu moytu li nga xam ne mooy wasaare bi ñuy wesaare ak di yàqa deru doom aadama yi. Ki nga xam ne nee nañu diw dafa violé, ci misaal rek, ngeen baal ma ci baat bi, nga waxandoo si, est-ce que xam nga li la ci topp mooy yari yoon yuñ la war a dóor, samaaniina jalda, 80 yar. Mu ngi sam dodda mi te gisoo ku la koy dóor fii. Kon àllaaxira la jëm, te mbugal buñ ko jëlee àddina yóbbu ko àllaaxira rek musiba la. Ñaata lañu war a dóor yari yoon àllaaxira? Bu dee ki ko gis ak bëtam da ko wax te amul ñeenti seede, dinañ ko dóor 80 yar, 80 yar. Kon képp ku ko wax 80 yar de gàllu na ci saw los wi, ba noppi kan ka waxal ak xaam gàllu na ci saw los wi, ba noppi bàkkaar bi gàllu na ci saw los wi. Lan moo ko fi jar? Laaj bi mooy lan moo ko fi jar? Képp koo xam ne daal sunnaal nga fi lu baax, képp ku ko jëfe di nga am yool ba amaale sab yool yow mi ko fi jëkk a def. Képp koo xam ne sunnaal nga fi loo xam ne baaxul, ku ko jëfe di nga am ci bàkkaar bi, yóbbaale bàkkaar yi ña sa des te du wàññi ci seen bàkkaar dara. Kon nag laay Momadou, nanu dànkaafu sunu bopp. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm nga pés pénc, na nga wax lu baax wala nga noppi, te ñu moytoo di xawwi suturas nit ñi, te ñu suturaal leen. Sanga bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne inna Allaha xayyun sittiir yuhibbul xayaa wa sitr. Nee ne Yàlla ku matale kersa la, ku baree baree kersa la, kersa am amu fu yam, ku bari sutura la. Looloo tax dafa bëgg kersa, dafa bëgg sutura. Fii ñuy dugg nag di fa wax ak di fa commentaire, li may wax mooy bu fa kenn dugg, wala boo ku fay dugg xamal noo fay doxe, te nga dànkaafu sa bopp, dànkaafu sa làmmañ, te xam ne ñun li ñuy xaar du lu tuuti. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan: allahumma inni auzu bika min charri sam'i wa min charri basari wa min charri lisaani wa min charri maniyi. Yàlla, maa ngi ñaan nga musal ma ci sama ayu noppa ba duma ca déglu lu xaraam.
Du ma ca déglu lu xaraam. Nga musal ma ci sama ayu bët bii ba duma ca xool lu xaraam. Nga usal ma sama ayu làmmiñ wii ba duma ca wax lu araam. Te nga musal ma it ci sama ayu man yu. Man yu mooy li génn ci góor bu àndee ak soxnaam. Yooyu de si daan muslu. Kon yooyu yëpp ñu ngi ñaan Yàlla sunu boroom, Yàlla musal nu ci, te Yàlla musal nu ci képp koo xamee ne day lor jullit ñi ci aw làmmiñam. Te al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy ki jullit ñi mucc ci làmmiñam ak loxoom. Sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj: ayul muslimina xayr? Qaala man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Kullul muslim alal muslimu xaraamun damuhu wa maaluhu wa irdu. Jullit daal mooy ki jullit ñi mucc ci làmmiñam ak loxoom. Léppi jullit bi araam na ci jullit bi mu di ko jalgati. Mooy lan? Damuhu, deretam, bul jalgati dereti jàmbur bu ko tuur. Wa maaluhu, alalam, bul jalgati si alali jàmbur di ko sànk. Wa irduhu, ak ab deram, bul ca wax lu jaaduwul. Kon mbokki jullit ñi, sanction yooyu dégg nañ ko ci ñépp ñoo xam ne ñu ngi xuusandoo ak nit ñi, di waxandoo ak ñoom, lan leen moo leen ca mën a xaar ëllëg, lan moo leen ca mën a fekk ëllëg. Dànkaafu nañ suñ bopp. Ku ko bëgg nag, bareel looy tudde Yàlla, ndax làmmañ bu baree lu muy tudde Yàlla dootu mën a wax lu araam. Bu baree lu muy jaamu Yàlla dootu mën a wax lu araam. Kon Yàlla na nu Yàlla sama borom ba jubal, Yàlla na Yàlla sama borom ba defal nu jàmm, Yàlla na Yàlla sama borom ba boole ñu ci ñi nga xamee ne dinañu taqoo seeni kër ya, téye seen làmmañ ya, tey jooy si seeni bàkkaar. Yàlla na nu Yàlla defal sutura, fanqal nu mbooleem balaa yi wàcceeg yi wàccewul ci sunum réew ak mbooleem réewi jullit ñi. Kon nag laay Mamadou, Yàlla bàyyil nu fi suñu xalifa, xalifa lislaam bi yëpp. Yàlla defal ñu jàmm ba ndaje faat beneen yoon, insha Allahu. Yàlla na Yàlla may nu ba nu mën a continuer waat lii, ndax am na beneen façon bu fi nekk, mooy saagakati mag ñi, ñiy saaga mag ñu baax ñi. Ñooña moom waxtaanu lëmm la laaj, waaye ñooña moom ku yabu tëj seen ab dossier te bàyyi leen ak suñu borom subhanahu wa taala, insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.